Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Élèves yi, maa ngi leen di nuyu, di leen wax bonjour. Tey Alxuraan la ñuy def, waaye balaa ñuy wax leçon bi, dañ leen di fàttali mesure de barrière yi njiitam réew mi wax ñu respecté ko. Muy balaa ñuy def dara, nañu raxasu ba set avec savon, jël mouchoir ñu fomp, ñu fomp pare nañ ko sànni ci poubelle bi. Bu ñu paree, ñu jël gel frotter suñuy loxo, ñaan Yàlla yi musal ñu ci mbas mi. Amin. Na Yàlla ndax mbas mi. Tey classe CI dañuy def Alxuraan, dañuy jàngale, mooy waxu Yàlla, doon naa ko expliquer. Saar ban saar lañu jël? Mooy suratul Ixlaas, saar bu sell, maanaam day wax Yàlla naka la mel. Mu ne bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahadun. Di premier verset. Allahu samadu. Di deuxième verset. Ma répété ko: Allahu samadu. Di deuxième verset. Lam yalid, lam yalid wa lam yuladu, wa lam yuladu. Di troisième verset. Walam yakun, yakun lahu, walam yakun lahu. Parce que lu tax nga naan yakun lahu, dañuy wax liaison bi muy shadda bi ittihaaqu saakinatayni, moo tax nga koy def liaison, maanaam walam yakun lahu. Aywa, walam yakun lahu kufuwan, kufuwan ahadun. Di quatrième verset. Sadaqallahu al-azim. Saar bi jeex na. Kon saar bi ñaata verset la? Aywa, may sa compter: benn, ñaar, ñett, ñeent. Kon quatre verset la. Bu la laajee suratul Ixlaas, qul huwallahu ahad, ñaata verset la? Neel quatre verset. Yaa ma dégg? Aywa, lootu sama ñaata verset la? Quatre. Safihu, tàccu leen ko. Très bien, très bien. Sama jàmbaar nga. Aywa, léegi nag dañ koy jàng normal, ngeen topp ci man. Suratul Ixlaasu. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul huwa allahu ahadun, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqa Allahul azim. Léegi waxandoo leen ensemble. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqa Allahul azim. Léegi nag Maysa, bu ma waxee nga wax. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqa Allahul azim. Léegi waxoon nan, waxoon naa ñun ñëpp ñooy waxandoo temps. Aca bismillah. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqa Allahul azim. Aywa, léegi lii mooy suratul Ixlaas. Li mu bëgg nag mooy ngeen jàng ko bu baax a baax, ngeen déglu bu baax li may waxee, ngeen koy waxee. Bu ko defee rek maqaarijul xuruf yi, maanaam prononciation yi dina génn, xaraf yëpp dina leer. Bu ko defee buñ ci jàng, buñ ko jàngee rek am ci yool ak fay Yàlla. Kon di leen wax ñu respecté li ma doon njëkkee, muy mesure barrières yi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla génn fi mbas mi ci barke Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax au revoir, namm naa leen trop. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.